Sëriñ Alioune nag moo ma wax ni man de mënuma fay sa maam. Xam nga ni Sénégal Sëriñ Alioune na ci raw te feeñalu ko. Man xam naa loolu parce que jàng naa ci moom lu jege 10 at, moo tax xam naa loolu. Mu ni ma sama baay ku bari jom la te Yàlla nattu ko ci man, ndax lu ma masaan jàngal ci ngoon bu subaa ma fàtte ko, lu ma masa jàngal ci suba bu ngoonee ma fàtte ko. Nee na ma yëg ni mi ngi souffrir ba mi ngi bëgg a dem àllaaxira, te may xaw ma lu ma dal. Nee na nu waxtaan ba d'accord ci ñu jox ma Maodo. Mu ni ma keroog biñ ma joxee Maodo ba fii ma taxaw ak yow di wax ak yow, amul xaraf bu ma fi Maodo jàngal ma fàtte ko. Amul xaraf bu ma fi Maodo jàngal ma fàtte ko. Mu ni ma xam nga loolu na mu tudd? Ma ni ko waaw. Mu ni ma lu mu taalif maa ko bind, waaw, te lu mu bind mokkal naa ko, waaw. Mu ni ma waaye nag li ma sa baay defal moo dàq, ndax daf ma téye ba rëccu ma, daf ma téye ba rëccu ma. Gis nga bu ma rëccoon tas réew, ndax ñi fi nekk yëpp maa leen raw. Ni ma te ku sérieux la, fi nga may gis ku sérieux la, waaw, kenn ñemewu ma, te ñi fi nekk ñëpp maa leen raw. Bu dul woon sa baay ma tas réew mi la wax, waaye gis nga mi ngi ma téye naj ma ba ma xëy nekk ndongo daara. Yéen ñi ma jur leen di seen sëriñ jàngal leen, waaye tey mag yéen a bokk âge, nuy àndandoo di doxantu di tooñante. Mu ni ma loolu dama lay laaj àjjana ju ko dàq, ah. Mu ni ma dama lay laaj àjjana ju ko dàq, ah. Mu ni ma nag bu ñetteel bi duma la ko wax ndax kon danga may reetaan. Ma ne ko teen koo wax rek. Mu ni ma gis nga man ku baqaar la woon ndax dama ragal ayu nit. Mu ni ma parce que nit ayam yal nañ ci Yàlla musal. Ma ragal ayu nit waaye ma gis am noo ma ciy dimbalee ba fi mu ne. Gis nga gaynde bu taxawoon fii léegi ma àttan ko sa song pour rend ko ngir Yàlla ak yow. Yaa ma dimbale ci pas-pas ba ma àgg foofu. Ndeke booba it dafay tàggoo moom itam, dafay tàggoo, Yàlla xam na ko.